Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Te lu xarale wi seen mbokku Alxaaji Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir men defal bésub jëtti waxtu bi dellu si na dinañ ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal xaaj Oustaz Alioune Mbaye mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suuratu Alxadiid, ñoo ngi ci aaya 16. Waaye dañ koy baax ju defee mooy jàngal aayat door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Alam ya'ni lilladina aamanu an taxsha'a qulubuhum li dhikrillah an taxsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitaaba min qablu fataala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila al-xayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk seen ak njaboot, yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi, buy jël siwaat yàlla ñu fi fekk. Tabaarakallahu, ñoo ngi ci surat alxadid aya 16. Alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitab min qabl fa taala alayhim al amad fa qasat qulubuhum wa kathiru minhum fasiqun. Borom bi fa taala alayhim al amadu mooy nit ñaa gëj ca téere ya, nit ñaa gëj ca téere ya, gëj ca lay joxe imaan, fa xasat qulubuhum, seen xol ya yàqu. Ma ñëwoon di lim yi nga xam ne mooy sabab doful imaan. Ma limoon ca sori jawwi imaan yi diir bu yàgg, sori jawwi imaan diir bu yàgg, nit koo xam ne kii déglootul waaraate, déglootul tafsir, déglootul waxtaani diine, àndulut ak ñooñ diine ña, fa xasat qulubuhum. Ñaareel bi, sori sàkku xam-xamu sharia ak jokk ci téere mag ñi. Ñetteel ba, nit ku nekk ci milieu boo xam ne bii joxuñu yàlla cër, muy milieu mooy ak tooñ ko. Waaw. Ñeenteel ba, toolul amal. Waaw, yaa te mooy yaakaar ju gudd. Waaw, ma tolloon nag démb bi ñëkkati jataay bi ci juróomeelu li sabab du'ful imaan, mooy lekk gu ëpp, lekk gu ëpp ak naan gu ëpp. Lekk bu ëppee wowal xol, naan gu ëpp day wowal xol, wala nelaw yu ëpp, ngeen baal ma. Naka noonu ñàkk a nelaw it bu ëppee wowal xol. Ñett yëpp bu ci ëpp wowal xol: lekk, nelaw, ñàkk yeewu, ñàkk nelaw, yépp day wowal xol. Boo jëlee lekk, dañuy wax ne ñëwuñu fi pour lekk, dañuy lekk pour nekk fi.
Nelawit dallu doy na ci sëkk. La moom Cheikh Al Hadj Malick daan wax, mbokk ma ne ko si Malick xanaa doo nelaw? Mu ne ko ku dul nelaw amut di. Waaye day mu ne ko du ma ko sàkku de. Waaw, du ma ko sàkku de, tëdd ci lal ba di ko xaar. Hadj Moustapha gi daan wax ne ko tëdd ci lal ba di xaar nelaw, bu la fa fekkee bu la njattee doo jóg. Nelaw, ñàkk nelaw moom tam day wowal xol. Gis nga soo seetloo sunu réew, boo laajoon ñi dem ci xam-xam yooyu, réew mi néew na léegi lool ay nelaw. Ndax fi ne télévision yi dañuy animé 24 sur 24, rajo yi di animé 24 sur 24, téléphone yi di animé 24 sur 24, site yi di animé 24 sur 24, WhatsApp yi animé 24 sur 24, YouTube yi 24 sur 24. Léegi nag am na nit ñoo xam ne bañ kumpaak bëgg lu ñu topp jaral na leen nekk ci yooyu ba 1 heure du matin jàpp 2 heures ñu door ne gàmm. Te bu nelaw yi néewee ci penc mi ba nit ñi nelawatuñu, xol yi tàmbalee wow, coxor gi tàmbalee am. Ngay gis lu nit daawul def, ngay gis lu nit daawul def. Rendi nit ni yow, jàmpaaka nit ni yow, dóor fetal nit ni yow, gëjj jaasi nit ñi yow, loolu daawul am. Ba ñu daan nelaw ba doyal, loolu daawul am. Moo tax jamonoy Senghor rajo yi dañ daan tëj. RTS jëkk mii jékki ba minuit mu tëj. Am na ci sax télé yoo xam ne fi nekk ni ñi ngi jéem a doxal loolu, dañu tëj. Waaye 24 sur 24 rajo yeeg télé yi, site yeeg internet yeeg yépp. Bu tax ñi koy topp di topp série yeeg di topp kii, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Te loolu baaxul ci nit. Nit day nelaw guddi, nit day nelaw bëccëg. Waaw. Wal kalaam, wax ju bari day wool xol. Wax ju bari, nit koo xam ne kii il parle trop, nit ku dul noppi mukk, wax rek, wax rek, wax rek, loolu tam day wool xol. Te xam ngeen ne penc mi léegi dañuy former nit ci wax, wax rek, wax, wax. Ku xam wax, ku xamul wax, dégg nga rajo boo dégg ña ngay wax sa xalaat, ñépp di wax seeni xalaat. Waaw, wax rek. Wal xulta, jaxasoo gi day wool xol. Waaw, jaxasoo gi day wool xol. Moo tax ca xoqal bu kaaw, arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun bihaa yuassasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuqin sil futuhaati. Usla dafa baax ci ku bëgg a bàyyi yàlla xel. Usla mooy lan? Léeg-léeg nga beru, nekk yow képp, yow dong, yow kot. Waaw, di xalaat nag ci yàlla tabaaraka wa taala. Naka noonu kasratu dexki, reeju ëpp, reeju ëpp day wool xol. Waaw, reeju ëpp day wool xol. Waaw, ñi ma wax yépp nag benn mënu cee ñàkk: lekk, nelaw, ñàkk nelaw, kalaam, jaxasoo, ree, benn mënu cee ñàkk. Waaye bu ci ëpp nag yàq. Ji bu ci ëpp rek yàq, bu ci ñàkk yàq, bu ci ëpp yàq. Waaw, ñoo xorom ci togg ñoo yem, bu ëppee yàq, bu manqué yàq. Waaw, xorom ci cin bu ëppee yàq, bu manqué yàq. Mu ngoog, mu ne waxtu wi nga xam ne deesu ko feesal ak topp yàlla, waxtu woowu day mu jàgg di indi xol boobu koŋ ba waar ko ci alxuraan dootu ko yëngal, waar ko ci imaan yi dootu ko yëngal. Kooku nag ku ca toll yaa ngi ci doful imaan. Waaw, ku ci toll yaa ngi ca doful imaan. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Mbokk yi, maa ngi ci suratul Hadid, maa ngi ci aaya 16. Fa taala alayhimul abad fa qasat qulubuhum. Waaw, mbokk yi, yooyu ma tudd muy juróom yooyu mooy sabab feebar bi tudd doful imaan, la dégradation de la foi, wala ngëm gu wàcc, wala ngëm gu wàcc. La ci jiitu mooy sori jawwu imaan. La ko ñaareel mooy sori sàkku xam-xamu sharia.
La ko ñetteel mooy ne ci milieu boo xam ne bii tooñ nga dafa bari ci sunu borom. La ko ñeenteel mooy mébét yoo xam ne toll na ni feeg cël ma xam mbaakol. La ko juróomeel mooy ëppal ci lekk wala ëppal ci nelaw, ëppal ci ñàkk a nelaw, ëppal ci ay wax, ëppal ci jaxasoog ñépp ak reeju bari wala reeju ëpp. Mu ñëw ci tomb bi nga xam ne moo ciy mujj te mooy ilaaju dufil iman. Nan la ñuy faje ngëm gu wàcc? Loolu mooy ñetteelu tomb bi. Kon nan la ñuy faje ngëm gu wàcc? Yi ma doon wax yépp ku ko yëg te mooy yu njëkk ya, am nga duful iman. Yu juróomi mujj yi mooy li ko teg nit. Bu ko ñetteel nag mooy nuñ koy faje. Alxaakim day nettali ci Mustadrak, Atabaraani nettali fi Majmaa, ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci ñun, mu ne inna al imaana la yaxluq fi jawfi ahadikum kama yaxluqu athawb. Nee na imaan day ràpp ci biirub nit ni yére di ràppe, ni seen yére yi di ràppe la imaan di ràppe. Ah waaw, mu ne imaan day ràpp ci xolub nit wala biiram ni yére di ràppe. Mu ne fasalullah an yujaddida al imaana fi qulubikum. Dee leen ñaan Yàlla, dee leen ñaan Yàlla seen yére yu ràpp yooyu mu beesalal leen ko, imaan gu ràpp googu mu beesalal leen ko. Mu ne nañ koy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla mu beesalal ñu suñu imaan gu ràpp googu. Waaw, cëy waaw. War rasulu sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqul ma min alqulubi xalbun illa wa lahu saxaaba ka saxaabati alxamar, baynama alqamar mudi isa allathu saxaaba fa aslama, isa tajallat anhu fa adaat. Alayhi salaatu salaam jàngalekat ba nee na xol boo gis am na niir, ni weer wi di amee aw niir. Nga jaaxaan sa kër teen di xool weer wi, mu mel ni weer wi day daw, fekk niir yi ñooy daw. Bu niir wi dawee ba dox diggante nit keeg weer wi, dootoo seen weer wi, niir wi rek ngay gis. Nee na su ko niir wi muuree mu lëndëm, su ko niir wi rombee mu leer. Nee na xolu nit nun la mel. Allahu akbar. Mu ne suñ xol yépp moo weer wee yem. Xol bu ci ne am na aw niir wu koy muur ak di mureeku. Xol bu ci nekk am na niir wu koy muur ak di mureeku. Su ko muuree dootuñu ko gis, su miroo kañ jàkkaarloog moom. Xol tam noonu la, mbokk yi. Moo tax léeg-léeg nit toog ba mu yàgg mu am lu mu yëg tuuti, toog ba mu yàgg loolu ñëwaat. Waaw, ñoom meer tàppaak meer kanute ñoom ak soxna Balde, bu ñu gëjee tuur kuur ba léeg-léeg dimanche ku ñëw jàmbat loolu. Man mi leen di jàngalit su ma fa gëjee, su ma ñëwee jàmbat loolu. Waaw, waaye buñ fa yendoo nii di jàng ba 13 heures, nun ñëpp dañu yëg ne y a quelque chose. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ak seen njaboot. Maa ngi ci suratul Hadid aaya 16. Waaw, aaya 16. Maa ngi ci fataala alayhimul amad, maa ngi ci duful iman, nuñ koy xame, lu koy waral, maa ngi ci lu koy faj. Mun man mii lu may fajal ak yéen tam. Mbokk yi, ñun ñëpp seetlu nañu, yéen ak man, Anna kathiran min allasina yuxissuuna bi qaswatin fi qulubihim yab'athuuna ilaajat an ilaajatin xaarijiya. Maanaam ñi yëg ñëpp ne seen xol daawoo, muy man mii muy yéen, ku ci nekk léeg-léeg nga dem hôpital principal duñ gis dara, léeg-léeg nga dem Idrissa Pouye Grand Yoff duñ gis dara, nga dem ci clinique yi duñ gis dara. Waaw, duñ gis dara. Yooyu yëpp nga wër ko duñ gis dara. Te nag loola ngay dem di seeti clinique yi ak hôpitaux yi, yow ci sa bopp mën nga koo faj boo dégloo rasulun min anfusikum, docteur bi ñëwoon pour faj ñu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, docteur boobu azizun alayhi ma anittum, docteur boobu harisun alaykum bil muminina, docteur boobu rahufur rahim, docteur boobu la képp nu mën a faj. Moo tax al itimaadu alal axirin du ko faj, du ko faj. Ku ci nekk am nga kàttanu faj sa bopp. Wa haza huwa al aslu li anna al imaana alaqatun bayna al abdi wa rabbi. Ndax imaan du yëfi nit, yëfi nit ki la ak boroomam. Moo tax gone yi léegi dañoo xewal bu ñuy jàmmante ni naan ko naka imaan bi, loolu jar naa teg ci suuf. Naka imaan bi, loolu jar naa teg ci suuf. Loolu moom du jàmmante. Nit ñi léegi dañuy jékki-jékki rek xewal dara fi nag ku lay nuyu def naan la maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Loolu mi ngi bees na léegi ba ñëpp a ngi koy jël. Waaw, nga nuyu soxna Issa ne ko maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, nuyu Malick Ndiaye ne ko maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, nuyu Aline Mbaye ne ko maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Wàccuwaay yooyu mooy lan ak kañ la commencé xew ci penc mi? Ku ci ne jox sa waay wàccuwaay. Léegi nag ñu bool ci nag naka imaan bi, naka imaan bi. Waaw, te ci nit ñi léeg-léeg nga ne nit mbokk na nga def, am koo xam ne ki moom jàppoo ne mbokk la moom, te ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañ. Loolu tam mi ngi ñëw ci digg ci penc bi. Kon nag al imaanu alaqa bayna al abdi wa rabbi. Mbirum gëm diggante borom bi la ak jaam bi, diggante jaam bi la ak boromam. Waaw, al imaanu alaqatun bayna al abdi wa rabbi. Waaw, buñ ko fa bàyyee rek mu nekk alaqa bayna al abdi wa rabbi, jaam bi dana mën a faj boppam saa mu dem feneen. Maa ngi ñëw fas yéenee lim jumtukaay yi wala médicament yi nga xam ne moom la ñuy faje du'ful iman. Su ko defee ku ko ci xam daal di xam ne mooy sa ordonnance, mooy sa ordonnance. Mbokk yi, ku ci nekk al wasailu shar'iyya allati yumkinu lil mar'i al muslim an yu'alija biha du'fa imanihi wa yuzilu qaswata qalbihi ba'da al i'timadi ala llahi azza wa jal. Yooyu nga xam ne moom laa bëgg a lim si, moom laa bëgg a lim si, ay yëf la yoo xam ne ay médicament la ki yàlla yónni woon moo ko bindal ordonnance jullit yépp, jullit yépp ko bokk. Moo tax ku ci nekk bindal na la ordonnance ba noppi, wax na la noo koy jëlee ba noppi. Léegi nag jënd nga ordonnance bi, jëndoo ko sax waaye parce que laqad jaakum kum jaa tax ku ci nekk daf laa fekk si jox la sa ordonnance. Kër yépp am ordonnance bi. Waaw, muy benn téere boo xam ne bii ci kanam tuuti xaaji Sëñ Mbàkke Si la dana ci faral di ñëw ci jotaayam bi di xamtu, muy téere boobu nga xam ne laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, téere boobu nga xam ne shifaa, waaw, day faj. La ca jiitu ci liy faj du'ful imaan, mbokk yi, note leen ko, mooy tadabburul quraanil karim. Tadabburul quraanil karim, waaw, settantal alquran, settantal ko.
Ni alxuraan di waxe, ni alxuraan mel. Saar woo jël rek loolaa nga ca, saar woo jël loolaa nga ca. Boo ko settantalee rek commencé dog yoon wi. Wala aadiyaat ak lii laa fi Quraysh na ci bokk yam, jëlal leen rek nga settantal ko. Yàlla daf ko wàcce tibyaanan li kulli shay. Alxuraan daa ñëw pour leeral kul shay. Kul shay nag lépp dugg ci biir. Waaw, tibyaanan li kulli shay. Nga xam ne alxuraan économie, sociale, politique, environnemental, na lépp lépp kul shay. Lépp loo ci soxla it boo ko interrogé moom alxuraan karim moo raw Google. Waaw, Xaadim Njaay Rachid, alxuraan moo raw Google. Google démb la fi ñëw, alxuraan na ko jiitu foofu. Question boo am da ngay dugg Google mu indi la ko. Léeg-léeg mu ne la trouvé ma résultat, waaye alxuraan moom du noonu, moom day trouver résultat, moom du la wax loolu. Google léeg-léeg nga dugal dara, waaw, boo dugaloon ci Google càlle, boo moytuwul waa Google laaj la luy càlle. Dama koy misaal rek, mën naa am sax ma nga ca, waaye dama koy misaal ci Google. Léeg-léeg nga dugalal ko dara mu ne la luy loolu, luy loolu. Waaye alxuraan moom doo dugal dara ba mu ne la luy loolu. Waaw, alxuraan, allahu akbar. Anzalahu allahu azza wa jalla tibyaanan li kulli shay, la ci tege wa nuuran yahdi bi subhanahu wa taala man shaa min ibadihi. Alxuraan nekk leer goo xam ne gi mooy teg nit ci yoon. Yoon wi mu koy teg nag mooy delloo siwaat imaanam yi muy leeral ci àdduna si, mooy delloo siwaat imaanam man shaa min ibadihi. Te alxuraan am na ilaaj azim, waaw, wa dawaun faal. Waaw, alxuraan am na ñoo xam ne lu leen dal ñu dellu ca. Suñu waajur wa Xaaj Ibrahima Sakho nee nañu pikiroog ñakku, pikiroog ñakku, moom daa gëmoon bi rabbil falaxi bi rabbi naasi ba du pikiru du ñakku. Xaaj Ibrahima Sakho dafa gëmoon bi rabbil falaqi ak bi rabbi naasi ba du ñakku, du pikiru, du naani garab. Ndax lan? Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminin. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminin. Léegi médicament yi benn médicament ngoog, mode d'emploi bi mooy at tafakkuru wa tadabbur. Mode d'emploi bi, garab gii tudd alquran karim, mode d'emploi bi mooy at tafakkuru wa tadabbur, mooy toog di ci xalaat ak di ko settantal. Waaw, di wér nag di jàll, toog di ci xalaat ak di ci settantal. Li ma doon wax léegi mi suratul Isra yi aaya 82. A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mu nga ci Isra yi aaya 82. Ñaareel ba ci ordonnance bi am na geneen garab bu tudd istishaaru azamatillahi azza wa jal, mooy di yëgal sa bopp ak saw yaram ak say xel ak say xalaat màggaayu yàlla gi. Waaw, màggaayam gi jàll jëlalu, màggaayu yàlla, azamatullahi azza wa jal. Waaw, loolu day delloo siwaat imaan. Waaw, daa di xam asmaauhu, xam sifaatuhu, di settantal nag asmaauhu wa sifaatuhu. Ndax tari tuuri yàlla yi, tari tuuri yàlla yi baax na de, waaye waxuñu ku ko mokkal, ku man ahsaaha, man xafisaha nag ak man ahsaaha du ñu benn. Xafisa mooy mokkal na ko, mën koo tari. Wa rahmaanu arrahimu almaliku alquddus assalaamu ba mu àgg. Waaye bi nga ne arrahmaanu, baat bi daa am lu muy tekki, mooy yërmande.
Boo amul yërmande déggoo tur wi. Arrahmaanu mooy yërmande. Boo amul yërmande déggoo tur wi. Allatifu mooy lewet. Boo lewetu déggoo tur wi. Assalaamu mooy jàmm. Boo jàmmalul say dëkkandoo déggoo tur wi. Waaw, jeex na, jeex na. Lu ci tur yooyu bi ko yàlla wàccee tudd ko, tudd ko, ñun duñ ko tudd, duñ ko tuddee, déedéet. Waaye tur yooyu daa war a def ay yëg-yëg ci nit ki. Waaw, bi nga ne assalaamu, jàmmalal say dëkkandoo ba ngeen jàmmalal sa bopp ba noppi, ak ñi nga bokkal entreprise ak société, ni ñëpp nañ am jàmm te jàmm jóge ci yow. Kon asmaahu sifaatuhu nun lay dem, wa tadabburu fiha, ak itam jéem a xam maanaa yi tur yi ba mën a téye sag yëg-yëg ci xol bi. Soo téye sag yëg ci xol bi nag, day mujj yàgg cër yi affaire bi rogalaat ci ñoom, su ko defee xol bi daal di koy dékku. Sunu magum daara ma Oustaz Alioune Gueye ca cene ba dañ ci daan waxtaan ci lu jëm ci yàlla ak inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wa nahar la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna allaha, yazkuruna allaha buy jeex ma ne wa yatafakkarun. Mooy ñi nga xam ne yazkuruna allaha di bàyyi xel seen borom, du ko tudd lu bari, day tax seen xol tudd googu ñuy tudd yàlla di tooyal xol ba. Te wax naa keroog ci Thiès ci ñoom inspecteur Arfan, ma ne leen kiy effacé table bi, ñu ne ko effacé table bi fekk dañuy jàng, mu ñëw ci siwo bi def ndox mi, ndox su tuuti moo ca nekk, mu jël éponge bi bu ko rëddee ci table bi rek yokk ko taqal. Waaw, yokk ko taqal. Laaj ko ñoom professeur Balla Ndiaye, hein, fële ca yëmbal, lycée yëmbal. Boo jëlee éponge bi ci siwo bi, te siwo bi ndox su tuutee ci nekk, boo fabee éponge bi dóor ko ci table bi rek, wala boog fomp ko ci table bi, day yokk taqaay bi. Ndox mu bari nag boo ko demoon, boo ko ca xoojee génne, xoojaat ko ci génne, boo fompee mu set wecc. Sunu xol yi nun la mel, meer tàppasi bi. Sunu xol yi nun la mel, meer tàppasi bi. Bu zikr si baree, xol bi tooy, bu tooyee mën a effacer yu bari. Waaw, ala kulli xaal. Xol nag mooy seefu cër yi, mooy sangu cër yi. Xol mooy général bi. Général bi nag bu ñu demee moom la cër yépp di topp. Moo tax bu baaxee gaa ñi baax, bu baaxut du ñu baax. Waaw, oto panne moteur ba noppi dem yombut. Oto panne moteur ba noppi dem yombut. Waaw, déglul ca raaya, qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru. Lu tax? Li annahu lil huda wa noori jarraaru. Waaw, xasida gu doy waar la, ngeen baal ma. Qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru. Moom Sëriñ Tuubaa mu ne sama xol bi day soññu sama yaram wi. A ci jógal ñu dem, jógal ñu dem, jógal ñu dem rek juta dakk. Waaw, jógal ñu dem, jógal ñu dem juta dakk. Ñu ne ko lu xew? Mu ne li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Ndax xol bi ma nga ca njub ga, ma nga ca leer ga. Yaram wi moom bëgg a tay, bëgg a taay la ko nelaw. Xol bi ne ko déedéet, waaw déedéet. Kenn mësu koo gis rek. Maa ngi ci suratu alxadid, maa ngi ci aya 16, maa ngi ci yi nga xam ne mooy faj xol bu wow. Ñetteel ba, luzumu xilaqa dikr, xilaqi zikri, mooy taqoo géewi zikr yi, taqoo ak géewi zikr yi. Waaw, géewu zikr mooy nit ñu daje di jàngal Alxuraan, wala ñu daje di salaatu ala nabi, wala ñu daje Di jégglu seen borom, di jégglu seen borom. Waaw, sunu waajur wa Alaaj Njaga Njaay ci njare Tuubaa Njaay moo daan wax ne ñi nga xam ne bu fajaree ñu nekk ci jàkk yi di astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa al hayyul qayyum. Ma ne ko ha, mu ne ma bu nit ñi xamoon ñooñu li ñuy jariñ xeet wi. Ma ne ko ha, mu ne ma ñëppay taxaw ci buntu jàkk yi, ku gën ñu jox la dépense. Allahu akbar. Bàyyi laaj Njaga Njaay moo ko daan wax. Mu ne bu nit ñi xamoon li ñee ci jàkk yi ci fajar gi julli ba noppi naan astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa hu al hayyul qayyum. Ma ne ko ha, mu ne bu nit ñi xamoon ñooñu li ñuy def, kenn ku ne da nga ŋàbb sa mbuus def cay dépense, ku génn ñu jox la. Waaw, ku génn rek am 5000 wala 10 000. Waaw, mu ne ma waaye malheureusement, mu ne ma nit ñi xam li ñuy def. Am na ci koo xam ne ki sax bu déggee ñu koy def mu déranger leen, am na ci ko leen di diŋat, am na ci ko leen di nangam. Waaw, waaye daal xilaqu dikri, géewu dikri yi. Waaw, géewub zikr. Wa huwa yuaddi ila ziyadati al iman li iddati asbab. Géewu zikr day delloo siwaat iman, da koy yokkaat, ndax yu baree baree bare yoo xam ne mën naa am ca ka toog ca géewu zikr ba, man loola mën na ko caa fekk. Waaw waaw, bokk na ca liy jóge ci zikr, bokk na ca liy jóge ci zikr, maanaam ki zikr lam cay amee. Kii wax astaghfirullah, li astaghfirullah di def ci aw làmmiñam, mu jóge ca làmmiñ wa jaar ca put ga, jóge ca put ga dem ca xol ba, dem ca xol ba, diggante xol beeg put gi am na lu fa dox loo xam ne boo nit ki ba reyam xar day gis ne loolu xeetu mbuus la imperméable bu fa nekk. Zikr rek moo mën a bëtt loolu ndànk di seeb ca xol ba, di seeb ca xol ba ba mu tooy xet. Su ma ko doon misaal nogay, dal na ko yàlla yokk wér, dama naan ko booy segal diw. Su ma ko doon misaal nogay, dama naan ko booy segal diw, da ngay jël gerte sàjj ko. Dañu jël gerte sàjj ko. Buñ sàjjee gerte gi def ko ci tuqus machine bi. Machine u segal bi dafa am lu xaw a tudd, lu xaw a mel ni gënn, ci lañ koy def. Buñ defee ab laxasee benn teg ci muy benn mool, ñaar, ñett ba ñeent, léeg-léeg ñu def ko benn. Am na lu ñuy teg ci biir, waaw, mu nekk mu mel ni benn boulon. Nogay jàpp ci moo xadi ndima, ñu di ko bës, di ko werangi. Buñ koy bës, affaire bi day wàcc ca gerte googee, di bës gerte gi nag. Buy bës gerte gi, gerte gi di toq dëwlin, léeg-léeg mu xor-xoral dëwlin. Dañ koy def ba am litre, 2 litre jàpp 5 litre. Gis nga noonu gerte gi toqee dëwlin, dëwlin jooju dem ba mën a togg, noonu la xolub kuy zikkar di mel. Noonu lañ koy misaale nogay ak ñu mel ni moom ñu dégg ko. Waaw. Waaye ne ma doon jay ndeysaan, mu ne ma li ma neex ci yow mooy ab kaw kaw nga. Ma ne ko pire. Mu ne ma li ma neex ci yow mooy ab kaw kaw nga. Ma ne ko pire, kaw kaw pire. Waaw, ndeysaan, maag Cheikh Tidiane Gaye ak Tafsir Moussa Gassama ci. Waaw, nun ñett ñoo nekkoon kaw kaw yi ndeysaan. Ñaari kaw kaw yi dum nañ bàyyi fi benn bi, yàlla na fi yàgg. Ngeen wax amin. Bokk na ci li ñu amee ci zikr mooy xisyaanu rahma, mooy bi nit ki di zikr sunu borom daf koy def ab baas, baas boo xam ne bii moo raw xel comme baas wala mel na ni. Rahma nag la baas bi tudd, tiim ñuy zikr, tiim ñuy zikr.
Mu tax léeg-léeg ma seen stade bëla ca Géejawaay, waaw, ñoom Abdou Fatah Sarr ak ñoom Maxtaar ak ñañ ko seqal, laa ilaaha illallaah, mbooloo ma nekk fa di dëkkër, ma ñeeleen bay bëgg a dee. Waaw, ma ñeeleen bay bëgg a dee. Yàlla nañ ci bokk nun ñëpp. Bokk na ci yooyu nga xam ne dañ koy am ci zikr mooy nusulu sakina. Sakina mooy ak dal day am, maanaam zikr day dalal nit, da koy may ak dal. Nit xam nga nit daa war a dal, waaye tëll ma rajax ak wax naa ko dëgg ak saaga naa ko, non non, nit day dal, di calme, di calme. Waaw, mu ngoog amoon na joueur bu ñuy wax Omar Youm su ma juumut, waaw, Ablaye Diaw dina ko xam, yal na ko yàlla yokk wér. Dafa bokkoon ci lim ràññ ko woon ci football, mooy jékki-jékki dëgg bal bi, waaw, siggi ndeysaan, calme jeu bi ba ñëpp ne set mu yéeg. Waaw, jamono yi gaa yooyu quoi, ñoom Roger Mendy ki Sega sax yu ma xamul yooyu, waaye football xew na léegi ndeysaan, wala boog melatul na meloon ci réew mi. Ma wax la ko tey. Kon sakina mooy dal. Kuy sëy soxla na ko, kuy jàngale soxla na ko, ku ami taalibe soxla na ko, taalibe soxla na ko, boroom kër soxla na ko, gone gu toll ci jàng soxla na ko, sëfoor soxla na ko, dawalkatu Jakarta soxla na ko. Sakina ñépp a ko soxla, ma wax la ko tey. Mu tax yàlla sàkkal ñu guddi, sàkkal ñu jigéen, li taskunu ilayha. Ku bëgg sakina da ngay teel a dugg ci loxoy jigéen ñi, takk jabar à l'âge de 25 ans, waaw, 30 nga def deuxième femme, waaw, ab première kenn du ci yàgg. Maak sama soxna sama dalaloon ndeysaan ca jataay ba, ab première kenn du ci yàgg, wala ku ci yàgg na nga ca far yem. Waaw, ku takk jabar ba am 15 ans te ñaareeloo, wax naa ko waa ngeer malal barki démb, faral yem ci benn rek, ndax boo ñaareelee sa kër tas. Xanaa nga ñaareele ku ta toll ak sa kii, xam nga takk nogay ba màggat nii nga xam ne fi ne daanaka xubi daa sa ci bëgg a des, nga dem takk gone gu ndaw sa kër tas. Xanaa nga takk ko toll ni moom rek, wa kawaa'iba atraba. Waaw, maa ngi ci suratu alxadid, maa ngi ci aya 16. Nee na bokk na ci li ñu amee ci xilaqu zikr mooy malaaka yi dañuy wër ñi nga xam ne ñooy zikr, malaaka di leen di wër, encercler leen. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laa yaqudu qawmun yadkuruna allaha illa xafathum almalaika wa xashiyatuhum rahma wa nazalat alayhim sakina wa dakarahum allahu fi man inda. Mu ne aw nit du ñu toog mukk di tudd yàlla, aw nit du ñu toog mukk di tudd yàlla lu dul malaaka yi wër leen, yërmande yàlla muur leen, sakina wàcc ci ñoom, yàlla di leen tudd fa ñaane fa moom, yàlla di leen tudd fa ña fa ne ñane fa moom. Waaw, gis nga loolu, wa zakarahumullahu fi man inda. Tey ci rajo bi booy tafsir ba mu yàgg nga ne Oustaz Alioune Badara Xuma ci Kaolack am na lu muy tekki. Bu ñu masaan dem ci sunu mbooloo yi, conférence yeeg gàmm yeeg màggal yi, bu ñu fa tuddee nit am na lu muy tekki. Waaw, ndax mbokk ma damaa gis ci Italie ndeysaan ne ma tey de gis naa Sëñ Moustapha Sy Moustarchidina, ma ne ko ah, mu ne ma waaw, daal di may wax ay baat ndeysaan, ma xam ca aéroport ba. Mbokk yi, bind bi jeexut, teg leen seen baaram foofu, ñaan sunu baram ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu ngi jégalu soxna yi di jégalu sëriñ si, waaw, ñu ngi jégalu soxna yi di jégalu sëriñ si, di jaajëfal suñu sponsor yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jotaay bi ci weeru koor bi, te jàpp ne bu koor gi weesoo jombul ñu mën a continuer ak ñun. Ki leen nekk loon ci wàllu xarala mooy di seen mbokk Alioune Badara Socé ci tafsir bi ak seen mbokk Alioune Sall, di leen bàyyi ak suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bii di xamtu. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, Defar sunuy mbir te def ci sunuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.